Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakira kama hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhisan lana min sharri si hasadin ma sharri famin wa darri ayni yallaahu. Wa sharri sihrin wa darri xalqi insihim ma jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami li simali ya rajaayi kuni. Baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati miftaaxa diraayati yaasal xalqinil wasani lanabluwannakum li saabirina ahasiba naasi li kaasibiina. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu alxuraan yu ñu baaxoo amal. Tey nag du sunu fukkeelu bind ak juróom benn ci koor gi. Di wax ne ñu fas yéene ñëw ci sunu bindu tey nag doon saar wu ama am solo. Saar wi ñu fas yéene waxtaane nag, li ci mën a jàngate bari lool. Ndekete kon muy ndogment yi, lu ci ne ak la ci Yàlla sunu borom di indi. Waaye saar wi sunu borom mi ngi ko tudde saaru fas, warkat ya, wala nga ne njaabalkat ya, wala sax nga ne xarekat ya. Ndax liñ ci mën a dégg dafa bari lool ci ki jóg ndeke jëm cib xare. Ndeke xare booba daal lu nit mën a jóg di ko defi, yéene ci am ca payug Yàlla moo gën. Waaye yéene ci it mu doon lu nit kiy def te Yàlla rekk tax. Waaye yéene ci it naka alayhi salaatu wasalaam waxoon ne lu défendre sa couleur réew ci jaamu Yàlla la bokk. Xare ba ngay def, jóg jëm ca muy jihaad, nga def ko ngir dundal sa diine, waaye nga def ko ngir bëgg sa diine tasaaroo, waaye nga def ko ngir lan? Taxawal diine ba nit ñi mën a maandu, mën a jëfandikoo diine te duñ ci am dara lu ñuy ragal wala dara lu ñuy tiit. Waaye ñu mën cee dégg ne saar wii nga xam ne moom lañu war a waxtaane doon saar wu ama am solo, di saar wu bari njariñ, waaye doon saar woo xam ne kenn ku ne xam ne ne saaru njàmbaar la, njàmbaarte loo xam ne nit ki nga xam ne dafa tàggoo nag, toggoo togg gu tar ci ak njàmbaarte ak jug nag jëm ci fas yéene jihaad ci yoonu Yàlla. Waaye ki nga xam ne nag moom ba muy jóg ngir ne day dem ci jihaad ji, da koo def ngir rek bëgg am alali àdduna. Gis na ñooñu ñi muy war a xeexal yor nañ alal, mu bëgg a nangu alal ji ci ñoom, xamul nu muy def ngir jot sa alal ja, mu cokkaas leen, fas yéene xeex ak ñoom ngir lan? Not leen, nangu seeni alal ci loo xam ne noona neexu leen. Loolu nag moo taxit suñu borom moom xam na li ci biir dënd nit ñi, te xam ne kenn ku ci nekk ba nga jug ngir jëm ci jihaad, jihaad ja nga xam ne danga koo fas ngir dox jëm ca Yàlla, xam na ndax moom rek moo tax, wala dangaa jug jëm ci jihaad jooju ngir lan? Ngir loo duune la say poos. Te li nga def nag ngir duune la ko say poos, doo ci am payug Yàlla. Waaye li nga def nag te Yàlla rek sunu borom tax, da nga ci am payug sunu borom. Kon tey saar wi ñu fas yéene waxtaane mooy saar wi nga xam ne mooy téeméereelu saar ci alxuraan, muy sóoratu Haadiyaat, di sóoratu warkat ya, wala nga ne sóoratu njaabalkat ya. Mu doon saar wa ama am solo nag, mat a bàyyi xel comme niñ ko waxee sànq nii. Kon nag liñ ci war a bàyyi xel bari lool ci sunu dugg ak sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax alxuraanul karim rek mooy dëgg. Alxuraan mooy téere bi nga xam ne ku ci ngoy di nga jariñu fii, jariñu fële. Sóoratu Haadiyaat nag mi ngi wàcc ginnaaw bi sóoratu Xasri wàccee rek, muy wal xasri, saar yu moo ci topp muy saaru Haadiyaat, te mi ngi wàcc Màkkatal Mukarram, doon 11 aaya. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal haadiyaati dabhan, fal muuriyaati xadhan, fal muqiiraati subhan, fa azarna bihi naqhan, fa wasatna bihi jam'an. Inna linsaana li rabbihi lakanuud, wa innahu ala zaalika la sahiid, wa innahu li hubbil xayri la sadiid. Afalaa yaxlamu izaa bu'sira maa fil qubuur wa xussila maa fi suduur. Inna rabbahum bihim yawma izin la xabiir. Mbokk yi, saar wi day, niñ ko waxe sànq, saar la wu yéeme, doon saar woo xam ne Da nga ci gis ne kon nit ki ndekete lépp looy def wane ci jàmbaarte da ciy am solo, waaye la ngay def na Yàlla rekk tax, ndax Yàlla xam na la ci biir dëndi góor Yàlla yi. Mu ne ci turu borom bu tedd bu màgg boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf, moom mi nga xam ne lépp lu nit di sàkku di ko bëgg te bëgg ca ndam wala nga bëgg ca barke, faaw nga tàmbalee ko ci turu borom bu tedd boobu daal. Mu ne borom boobu nag mooy borom yërmande ji, yërmande ji nga xam ne daj na àdduna kàpp njeel mboolem mbindaa fanam yépp, moom sunu borom subhaanahu wa taala, di borom xéewal yu dijj yi nga xam ne day ku ko jaamoo ku ko jaamuwut, mboolem ndong menti lees ñemee xool lees ñemee wut a xool, ba ca la ca géej ga ak la ca jéeri ja, ba ca la ca dexee, lépp Yàlla sunu borom moo leen fay fekk ak wërsëg goo xam ne ak yërmande joo xam ne xaroo na leen ko ci yërmandeem ji yaatu ji. Waaye borom boobu nag nga xam ne li yërmandeem ji yaatu yaatu yaatu, waaye nag mu doon yërmande joo xam ne nag dajale na ko mbooleem mbindaa fanam yi. Waaye Yàlla moomu nag am na yërmande joo xam ne nag da koo def aw bakar feggu, di yërmande ju sew, di borom xéewal yu sew yi, jagleel ko ñi nga xam ne dañ koo gëmoon di ko jaamu te boole wonu kook dara, moom sunu borom subhaanahu wa taala moomu. Yërmandeem jooju nag nga xam ne mooy yërmande ju sew joo xam ne daf koo jagleel ñi nga xam ne dañ koy jaamu ëllëg yamal xiyaamati akbar, te yërmande ak xéewal yooyu mu tàmbali leen ko defal leen ko bakar feggu ca bàmmeel ya, muy xéewal yoo xam ne ba ñu nee ca bàmmeel ya la leen fa tàmbalee fekk, waaye du deñ ba keroog ñuy dekk ca bis penc ba, waaye du deñ ba keroog ñuy naan ca déeg ba, waaye du deñ ba keroog nag ñuy dugg àjjana, xéewale sax fa dàkk ànd ak ñoom. Mu ne ci turu Yàlla moomu daal ci lañuy tàmbali suñuy wax ak suñuy jëf. Mu ne giñ naa moom sunu borom, mu ne ak sama giñ, wala giñ naa, wala nga ne njaabalkat ya, njaabalkat ya seen gémmiñu fas yay fuur. Mu ne giñ naa ci njàmbarte njaabalkat ya nga xam ne seen gémmiñu fas ya day fuur. Ci lan? Gëdd ya ñuy këdd di këdd seeni tànk, muy xuuy di génne ay ferñeent ca màng ya, buñ jugee jëm ca màng ya ngir fas yéene nag xeex, ngir def jihaad jëm ci lan? Muy ya nga xamee ne ñoom dañoo jóg ngir seenu njàmbarte, fas yéene xeex ak noon ya. Mu ne giñ naa de ci ñooñu nga xam ne ñooy njaabalkat yi, di warkat yi, doon ñi nga xam ne day ñu amuk dogu lañ, waaye day ak njàmbaarte goo xam ne danañ ko wane ci bu nu jugee jëm ci jihaad, waaye day war ca seeni fas ya di këddaa, fas yéene rek nangu mboolem màng ya. Waaye day yemuñu ca, waaye bu ñuy këddaa seen fas ya, ngay gis seen tànki fas yi di génne ay ferñeent di xuuy xuuy wu jéggi dayoo. Waaye ak ñay sang ña nga xam ne dañuy sang suba cuuy, di sang suba teel. Kon loolu mu doon lu ama ama am solo. Waaye day mu ne yay naawal nag pënd ba, nga gis pënd bi naaw ndeysaan ci ngirum jàmbaarte, ñuy xuus ci biir noon yi di dem ba jeex tàkk ci xuus koo xam ne ñu ngi koy xuus ci biir noon yi, duñu ragal, duñu deltu gannaaw. Ñooñu day Yàlla sunu borom ñoom mi ngi wax ci seenu njàmbaarte. Waaye mu ne jàmbaarkat yooye kat jóg jóg ci fajar cuuy, sang fas ya, waaye di rëkk seeni fas, di dawal, di pëndal. Mu ne day di xuus ci biir noon yi. Mu ne ñooñu day, nit ñooñu day ñuy delloo njukkal seen borom lañu. Allahu akbar. Moo tax mu ne te kat moom sunu borom boobu seede la ci loolee nga xam ne ñu ngi ko doon jëf. Yàlla sunu borom dara ump ko ci. Seede la kat ci mbooleem jëf yooyu nga xam ne yépp ñu ngi koy jëf. Te kan moom ku tar la ci, maanaam mu ne moom doomi aadama nag am na ñoo xam ne ñu tar lañ ci xir te lool, te xir lool ci sàkku alal, maanaam alali àdduna ji. Ñoo xam ne dañoo xir lool ci sàkku alal, te buñ xir xir googu nga xam ne nag dañ koo xir ngir sàkku alal, luñ ci bàyyi xel leen. Moo tax doomi aadama xir gi mu xir lool ci bëgg alal ak di ko sàkku, am na ci noo xam ne moom nuñ ko amee baax na, waaye am na ci noo xam ne nag doxee wunu noonu. Moo tax nag loolu mat a bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax suñu boroom mu ne xanaa nag dañoo xamul ne moom sunu boroom subhaanahu wa taala ginnaaw ba mu ñëw ca biir bàmmeel ya la tàmbali nekk ca biir bàmmeel ya, waaye day dama jëlele Waaye ba ci biir dënn yi la nga xam ne fas nañ ko ci te mu nekk ci sunu dënn. Loolu day nañu bàyyi xel ne bu baax ci biir xubóor, maanaam ci biir bàmmeel yi laa bëgg a wax, sunu borom xam na ko ba xam li nekkuñ sunu dënn, lañ ca fas ak luñ ci fasut, ndax yéene ju baax lañ ca fas wala fasuñu ci. Te loolu nag mu doon lu mat a bàyyi xel. Kon niñ ko waxee sànq rek, ki jug ngir ne dafa war a jóg jëm ci sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax li sunu borom wax ne saa sunu ko jaxasee ci biir bàmmeel yi, maanaam mooy ki nga xam ne moom ci xare bi faatu na ci ba dugg ci biir bàmmeel, dina xam ndax moom Yàlla xam na ndax moom Yàlla moo taxoon muy def wala Yàlla taxul. Waaye ki nga xam ne nag dem na ba sunu borom dogal nag ñu jaxase ko nag tabbal ko ci biir bàmmeel ya, bu boobaa nag kooku moom dana xam bu baax a baax a baax Yàlla sunu borom moom mooy kan. Moo tax mu ne nag bu boobaa nag Yàlla sunu borom bu wuññee mboolem li nga xam ne lu nekkoon ci seeni biir dënd la, mu ne nag bu keree gowe sunu boroom ku deñ ak kump la. Bu keroogee nag da ngeen xam ne Yàlla sunu boroom ku deñu kump la. Kon mbokk yi lu mat a bàyyi xel loolu, kon mat naa bàyyi xel. Yow mi jug ak loo mën a jug ngir sàkku ji ko, wala nga jug sax ngir bëgg a tukki, war ngaa bàyyi xel sa diggante ak sa borom tukki ba, ndax Yàllaa tax nga di ko tukki, wala da ngay tukki ngir wut loo dundale sa njaboot. Yow mi nga xam ne da nga doon soldaar, jóg fas yéene ne da ngay défendre sa couleur réew, kon war nga bàyyi xel sa diggante ak sa borom. Lii moom saar wi moom mbooleem takk der yi war nañ koy jàng te jéem ko fexe mokkal te xam dëgg-dëgg yëlla yi, ndaxte lu ama am solo la ci mat a bàyyi xel. Yow mi nga xam ne da nga jug nag, waaye bi ngay jug jugoo de ngir am yéene ju sell ci ne da nga jug ngir di défendre sa réew, waaye da nga jug rek ngir wute ko alal. Bu boobaa loola nga cay sàkku rek nga cay am muy alal ja. Waaye nag bu dee da nga jug ngir def ko ngir jaamoo ko Yàlla, di nga ca am alal am ca Yàlla, ndax Yàlla sunu borom moom li mu wax rek, nit ki bi nga jugee nag ngir nga xam ne da nga jug di xeexal sam réew nag, yow xoolal la la ci Yàlla mën a faye, mooy nga faatu tàbbi àjjana, te loolu fekk nga doon ab jullit nga faatu tàbbi àjjana. Kon moo tax lu mel ne waa bande de Gaza, ñooñu li ñuy def dañoo jug wane njàmbaarte di xeex ngir seenum réew. Moo tax gis ngeen ñu bari faatu nañ ca, waaye lu mu yàgg-yàgg mun leen génnewaate da ngeen gis seeni néew, dara du ci sikk. Ñooñu xeexunu ngir alal, waaye dañuy xeex ngir lan? Rawale seen diine, waaye dañuy xeex ngir bëgg seenu askan am jàmm. Kon yow mi jug ngir aar saw askan, ba nga jug takk war ca fas ya ngir fas yéenee dem xeex di këddaa sa fas ngir wane njàmbarte ba muy génne ay ferñeent lépp ci njàmbarte. Kon mi ngi mel ne yow mu yor sa fetal jàkkaarloog nit dóor ko bal ba balu fetalee génn di xooy, wala nga jël yooyu nga xam ne da ngay jël bal bi rek dugal ci bàyyi mu ne bëm daal di génn, garaaw lool, mën a faagaagal lu bari ci ay noon. Loolu lépp nga koy def, waaye def ga nga koy def, nga koy def ngir jaamoo ko Yàlla rek. Yàlla sunu borom nag gis ne teel a yeewu wala sax doo yendal doo fanaanal guddeeg bëccëg nga ne ci nekk ca ci lan fas yéene rek défendre sam réew. Coono boo ci jànkonteel bu boobaa nga am ci Yàlla. Bu boobaa alal ji la ca fekk, bu boobaa nga xam ne alal jakat wala xiroo ci woon ngir jot alal ji, waaye alal ji Yàlla la ko def. Waaye bu dee ki nga xam ne dafa xiroon ngir am alal nag moom, su ko ca amee tanawu na, alal ja moom am na ko ca, waaye du ci am Yàlla. Bu ko ci amul nag pertement da koy daal di dikkal, ndax alal ja ñàkk na ko. Kooku nag bu dee ñàkk na alal ja ba faatu dikkal ko ci nag, ñu far ko jaxase nag ca bàmmeel ya, maanaam jaxase ga moo xam ñuy war di dawal di ko joggi di wëy, di ko joggi di wëy ba mu jaxasoog suuf sa, wala ñu gas sax tàbbal ko ca ba noppi fas yéenee continuer xeex ya. Bu boobaa kooku moom jaxase gën ko jaxase ci biir bàmmeel dana xam ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ku dañu réer la. Dana xam ne Yàlla sunu borom ku dañu réer la, waaye Yàlla sunu borom moom day xam na li ci biir dëndu gaañi, te loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Kon nañu góorgóorlu sunu digg ak sunu borom te gën a fonkaat téere borom bi, ndax alxuraan mooy nda Seydina leen waxoon ak alxuraan xummaa la aw jihin la. Da ngay indi benn aaya am ci dégg-dégg ne nii nit ñëw dégg ci dégg bu gën a xóot sax yow dégg bi nga ci déggoon nga mën cee jariñu. Moo tax loolu daal mooy alxuraan, loolu mooy téere borom bi, di téere bu am solo, di téere bu mat a sonne, di téere bu mat a gas ak njaboot ngir ñu koy sàkku, ndax alxuraan rek mooy téere bi nga xam ne léppam njariñ la. Waaw, léppam njariñ la.
Kon yàlla ñu Yàlla defal ak déggoo topp. Lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggalu ko te xam ne matadi doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baaxoo wax: li kulli jawaabin kabaa wa li kulli alimin hafa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.